Ku baax, ku gore. Ñi ngi koy nuyu, ñi ngi koy ñaanal, di nuyu njabootam, di ñaan Yàlla njabootam gi mu fi bàyyi, njabootam gu baax gi mu fi bàyyi, gu gore gi mu fi bàyyi, moo sëriñam ba Alxaaji Racine Mbay, seen njaboot yiñ fi bàyyi, Yàlla na Yàlla doole leen, Yàlla may leen kàttan, Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Tey nag ji bisu laylatu xadri. Laylatu xadri am ko opté woon di ko def ba nga xamee ni benn laylatu xadri yënguwul daanaka, la ko sëriñ ma jooja Caam jëloon di ko def te Yàlla rek tax. Mu am ci taxawaay boo xam ni taxawaay bu dëgër la woon. Ma defee ni day yokkat léeg-léeg sax nga seetaan ko am at, mais day mel na at mi nga ko seetaane ci la laylatu xadri bi di ëppee doole, ci lay gën a amee pas-pas, ci lay gën a joxe gëdd laylatu xadri bi mu doon def. Nga xam ni kii détermination bi mu ci àndal, Yàlla rek moo ko tax di def. Moo ko ne waa jooja, yow laylatu xadri bi yow loo ci? Mu ni daal laylatu xadri bi comme dégg naa ñu ni jàngkat yi ne xayrun min alfi shahrin, man loola laa soxla te yéenu ma ko kenn lu dul samay waajur. Kon dama ci ñaanal sama waajur wa, bëgg chaque jour, chaque année Yàlla di ca yeesal yërmandeem ak mboolem ñi nga xam ni ñooy way dawlu. Te loolu at mu ne mu wane ko ni moo ñëpp a ko bokk. At mu ne dana ko yaatal ba mu yaatu, réyal ko ba mu rëy, fa tabaarakallaahu ci dogalu sunu borom. Kon nag moom itam nañ ko bàyyi xel ci bis bi, xam ni ñàkk a dajeeg nit ñi mënul fànq laylatu xadri. Ñàkk a dajeeg nit ñi, ndax nit ñi seen ñàkk a daje teewul mbooleem lu ñu waroon a def ci jaamu ñi ngi koy def. Kon nag nañ ko ci bàyyi xel, ku fa mën a dem nga dem fa te dem fa. Waaw, ndax nit nag gis nga, man amila saalihan fa li nafsihi. Gis nga nit di yëkkati ci lu baax, nga yëkkati sa tur di ca def, loolu dafa am lu muy jur, day am lu muy waral ci xéewal ci sa kaw yow. Kon nag nañ fa dem ci moom te dem fa. Képp ku bëgg xéewal na nga ko wëri. Kuy dégg sama baat bii na nga ko wër wala nga woo ko. Waaw, na nga ko wër wala nga woo ko, ndax sa yoon nekkul ci tey dañuy togg, tey togguñu, ndax am na lu muy jànkonteel. Man mi nekk ak moom xam naa ne am na yu muy jànkonteel ci wàllu bés bi yoo xam ne dana laaj képp ku bëgg xéewal na nga ci def la nga man. Képp ku ci def dërëm, Yàlla na Yàlla ful ko ci barke laylatu xadri. Laylatu xadri nag ba Yàlla ne xayru min alfi shahrin, man laa ca néewoon ay kàddu. Waaw, comme Yàlla moom ci boppam nee na xayru min alfi shahrin, moo gën junni weer yoo xam ne jaamu nga ko Yàlla te laylatu xadri nekku ca. Man booba laa xam ne amatuma lu ma cay wax. Man moom daal li ci def mooy di jaamu Yàlla. Ku mën a yor sa kurus ngay yor sa kurus, jaamu Yàlla ci guddi laylatu xadri gi te yéene ci ma jooja ak mboolem ñiy def laylatu xadri. Waaye li tax ma opté ko moom ba muy laylatu booba, laylatu bariwu fi. Waaye nag boo defee lu baax, ñu baax ñëpp dañuy toppandoo lu baax li. Kon nag nañ ci jaamu Yàlla te bañ koo yàqaat, gën a yokk bennoo bi, gën a bàyyente xel, gën a bàyyente xel, surtout tarixa yi. Maa ngi ko doon wax toujours, du ma dañ di ko wax.